Auzu billahi mina seytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahimi. Laa hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani, wasid baraayi. Aj Babacar, ñu ngi lay delloo nuyoo, di la ziar, di toftal ci sa nuyoo boobu rek, jàllale ko ci mboolem ñi fi teew ñépp, comme ni nga ko waxee, di suñuy mbokk waaye di suñuy jege ñaale, ndax ñoo bokk métier mile muy liggéeyu presse bi. Nuyu leen, di leen ndokkeel ci jataay bi ne nu teewee, jéggalu leen teel gee ñëw di përi 4 heures ba 18 heures ngay doog a démarrer. Ñu ngi koy jéggalu, waaye loolu lépp ku ne xam na ni jamono ji rek moo tëre di noonu, jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Nuyu suñu kilifa yi ne ci réew mi yépp nag, tàmbalee sunu kàddu ci ñoom, baatu asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen nuyu, di leen siyaare, amaan mbégte ak xol bu sedd ginnaaw bi nu jógee ci bis bu tedd bi nga xam ne ñun ñépp feete nañu ko ba jóge ci, muy feetu Tabaski gi, baalu àq ñi nga xam ni Yàlla dogal na ñoo ko àndandoo woon ak ñoom ne ci réew mi ak bitim réew yépp nag, muy ñu nu bokkal diine lislaam jeeg waa jàngu beeg ñépp. Kuy doomu aadama te ne ci kaw suuf, ñu nga lay siyaare ci bis bu tedd boobu ñu génn, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko Yàlla defal jaamu Yàlla gu nu nangu. Li mu ci diggee itam, Yàlla nañ ci dajeeg moom ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aj Babacar, tey ñu woo leen rek ngir am tuuti waxtaan wu nu bëgg a waxtaan ak waa réew mi, waxtaan woo xam ni nag dañu koy tënk rek ci kàddu yu gàtt gàtt. Xam naa ne du yàgg, ndax toogaay bi ngeen toog xaar yàgg na, waaye wax ji moom, li arab yi ni xayri kalaami maa xalla wa dal la, ca lañ koy tënkee, mooy day gàtt lool te tegtalu. Nuyu sunu kilifa yi ne ci réew mi yépp te ngànk diine lislaam ji, tàmbalee ko ci ñoom, ndax dañ di seenu njaboot, Yàlla nu ñuy doomi daara, ñu yilif ñu ci diine ji. Waaye buñ leen nuyoo, danañ jël nuyoo boobu jàllale ko ci kilifa aada yi ak kilifa àdduna yi. Nuyu nag ki fi nekk, Yàlla teg ko ci bopp askan wi fi ñu toll nii jëm 2024, muy njiitu réew mi nga xam ni tey def na lu rëy loo xamante ni àdduna sépp ñu ngi koy rafetlu, di ko ci félicité, di ko ci ndokkeel. Waaye ñu koy ndokkeel itam ñun ci sunu turu bopp, di ko ñaanal Yàlla itam, Yàlla gën koo defal jàmm fii ak 2024 gi mu jëm. Lépp lu ma fi sumb te yéene ko te wër na ni lépp ci lu rafet lay doon ak njëkk rek, ndax li mu def, ku ne xam na ni dara du ci toftalu lu dul lu rafet ak lu yiw. Fa tabaarakallaahu, ndokkeel ko ci kàddu googu nga xamante ni yëkkati na ko barki démb, di troisième mandat bi nga xam ni askan wi ak réew mi ñépp li ëpp ñu ngi doon xaar mu ne waaw wala déet, waaye mu am ndimbalul Yàlla, ndax lenn li ndimbalul Yàlla la. Waaw, olof yi dañuy, sëñ Abdou Khadir da daan wax ni jàmbaar amul kun dimbalee am. Président Macky Sall, lii mu def ndimbalul Yàlla dëgg la am def ko. Kon ñu ngi koy félicité, di félicité ñi mu àndal ñépp, te di leen gërëm ci taxawaay bi nga xam ne ànd nañ ko ak moom ba Yàlla dogal tey mu dénkaane wala mu wax kàddu gu am solo gi nga xamante ni wax na ko Yewwi Askan Wi. Di sant président bu baax ci taxawaay boobu, ñaanal ko Yàlla defal ko jàmm ak sutura. Xam naa ne ak Babacar li mu wax léegi, di wax waa presse bi nekk fondation bii nga xamante gis neen ko suñu ginnaaw, muy fondation Njariñ li. Ñi xamul dañuy jàpp ni turu fondation bi ñoo jug ngir lancer appel, waaye ma leeral léegi ni fondation bi moom, Yàlla dogal na jiite nañ ko ay at, yàgg na. Ubbi nañ ko groupe WhatsApp boo am ay kilifa ñoo ci nekk, di ay sëriñ daara, di ay boroomi xam-xam, waaye di ay kilifa yi diine yi ne ci biir fondation bi. Ñoom taxul ñu jug, fondation bi yëkkatiwul nu, ñun ñoo jug suñu jugug bopp, jugug individuellement en tant que citoyen sénégalais, fas yéenee lancé suñu appel. Ci ñun la it la concerné, loolu mu leer. Doonul ku ne sunu ginnaaw, doonul ku nu appuyé, waaye du kenn koo xamante ni it pour ñiy déglu ak ñi war a yóbbu xam ni kii di wax di Modou Diop Ndiaye Xasaayit, borom njariñ li, amul kenn ku ko wax loo. Moom moo jël engagement am, jël engagement boppam, responsabilité boppam, fas yéene wax en tant que citoyen, waaye wékku ko it ci kilifteef, ndax ñun, ni ma ko waxee léegi rek, dañ di ay doomi daara, am ay kilifa. Laata ñuy toog di wax ak presse bi wala ñu leen di dajale it, waxtaan nañu ak sunu kilifa goo xam ni ku nu gën a jege ci moom amul, ndax mooy sunu wéyjur, di sunu sëriñ, di sunu lépp. Mu dénk nu kàddu yoo xamante ni it incha Allah fas yéene nañu koo jàllale askan wi, incha Allahu rabbi. Loolu rek lañ ci doon ubbi leeral, xamal leen ni daal fondation Njariñ li maa ko jiite, mën lañ teg ci bopp bi, waaye jataay bi du caagi nu fondation bi lañu woo ngir ñu wax, ndax lii mbir la moo xamante ni bala nga cee woo mbooloo mi nga àndal, da ngay jël sa responsabilité bopp ba noppi wax ak mbooloo mi nag. Ginnaaw boo waxee sa waxi bopp ba noppi nag, ña ca déggoo ak yow.
Dëppook yow xalaat, fas yéene ànd ak yow ca loolu, nga continuer sa mission ci loolu, nga jël engagement. Engagement bi nag du dara, mooy fas yéene rek wax ak waa àdduna, wax ak itam sénégalais yi, wax ak itam képp koo xamante ni Yàlla dogal na am nga am xel tey xalaat. Ndax fi réew mi toll nii, président Macky Sall waxam ji mu wax bett ñenn ñi, ñenn ñi it bettu leen, ndax ñenn ñi ñax kuréel yi ñaari kuréel leen, ñii xamoon na ni lii lay wax, ñii jàppoon na ni du wax lii. Am ñoo xamante ni ñu ngi woon ci diggante ñaari yooyu, kumpa googu jàpp leen. Mu wax Yewwi Askan Wi. Fi mu waxee, mi ngi woon ci ay chantier di liggéey, am foo xamante ni bu nu fa yeggee day dem bàyyi réew mi. Loolu war a continuer. Tranquillité gi nga xamante ni président Macky Sall bàyyee na ko wala waxee na ko fi mu toll nii, réew mépp na ci jàmm instant bi nga xamante ni tàmbalee ko ci diaspora bi, surtout ñoom, ñoom laay waxal. Li tagga témbe woon suñu diggante ak ñoom, muy tukkikat yi nga xamante ni ñu ngi waroon a ñëw fii tey def fi seeni vacances, ndax ku ne xam na ni ñu ngi ci ay vacances fi ne ci dugg nañ ci weeru vacances yi, weer wi ñu jëm muy septembre ak ya ca aju. Gan ñi war na noo ñëw, muy ay étranger. Ñooñu amoon na noo tiitaange laatay président di wax, waaye ñoom ñëpp tey seen xel dal na. Ñi nga xamante ni yor nañu seeni bien wala seeni financement waroon a ñëw ci dëkk bii, seenum xel dal na ci Sénégal, ni réewum Sénégal kat li taxoon ñu xaw a am tiitaange ngir ban faa dugg di def dara, loola tey ki nga xam moo jiite réew mi di président Macky Sall yeewi na nit ñi, ubbi na porte yi. Diaspora bi ñu yeew, xam ni ki war a doxal loolu ëllëg ginnaaw 2024 war nañ koo tànn. War na noo xalaatin bu baax a baax, xam ni réew mi du réew moo xamante ni ku jug rek tàllal loxo, coow topp la, tàcc yi bari sa ginnaaw, mbooloo mi fëlëx fëlëxi ñëw jébbal la réew mi. Du demee noonu. Faaw ñu xalaat, ñu ñëpp jàngat, xool ki nga xamante ni sunum xel dal na ci, wala njortu nanu ne xam-xamu yoru réew mi ngi ci moom, am na itam capacité yor ko. Fii président Macky Sall toll ci ay liggéey ak i chantier, bu ñëwee mën koo yeggale, réew mi mën a continuer nekk ci jàmm, tranquillité bi mën a continuer, bañ a doon loo xamante ni rek président Macky Sall bu fi jógee 2024, ki fiy ñëw day doon koo xamante ni day tàmbali à zéro. Wërta demee noonu. Li fi président bàyyi lu muy continuer la, ndax président Macky Sall bi mu fiy ñëw dafay fekk ay chantier, ñun ñëpp xam nañu ko, fekk fi ay chantier, ñëw continuer chantier yooyu, yeggale ko ci jàmm. Yenn yi mu naal ko, am yéene yeggale ko, Yàlla dogal mu wax waxam ji yeggagun 2024. Kon li war ñun Sénégalais yi, war na noo xool ki nga xamante ni bu président Macky Sall demee ci jàmm, ñu jox ko sunum réew. Réew mi nga xamante ni moom la Yàlla dogal tey jii président Macky Sall jóge fi ci, war fee jóge ci jàmm ak salaam. Bu demee ci jàmm, kin fii teg continuer jàmm jooju, ndax réew mi di Sénégal lu dul jàmm, jàmm ko jëkk jik. Serigne Abdou Lahad Mbacké dañu woon réew mii di Sénégal, ku fi indi lu dul jàmm, loo fi mën di indi lu dul jàmm dana wëlbati ko dal sa kaw. Kon ci gàttal, loolu dafay wane ni réew mi du réew mu fitna wala réew moo xamante ni nitu fitna da ko yor, nitu jàmm rek moo ko mën a yor. Loolu nag moo taxoon ma ne woon tey naa woo presse bi, wax ak ñoom, wax ci sama turu bopp, jël sama responsabilité bopp, fas yéene it bu kàddu yi daanoo dinañu continuer fas yéene liggéey ci ginnaaw kàddu yi, ndax bu wax daanoo moom jëf rek a fay topp. Ñu fas yéene ànd ginnaaw kàddu gi liggéey, ndax ay ndaw lanu, toll lanu ci itam dox war a wut li ñuy xamante ni moom lañuy sàkku, muy teg fi ki nga xam ni moom la ñu yaakaar ni bu Yàlla dogalee 2024 président Macky Sall dem, bu nu ko joxee réew mi, réew mi dana continuer ci tranquillité gi président Macky Sall bàyyi. Chantier yi mu fi naaloon bëggoon koo yeggale, kooka dana ko yeggale ba war cee tegaat yeneen naali boppam, ndax yëf yi wërta yem rek ci président Macky Sall jóge na fi, danoo war a wuti koo xamante ni nit ñi xamuñu ko wala koo xamante ni gan la ci dëkk bi. Déedéet, war na noo xoolaat, ndax réew mi am na ni ay boroomi xam-xam, am nañ fi leader yoo xam xam nañ leen démb tey doog a ñëw, am nañ ñoo xamante ni ay liggéeykat lañu, di ay boroomi xam-xam, di nit ñoo xamante ni am nañu capacité bi yor réew mi di Sénégal. Su ko defee loolu ñun ñëpp ñoo ci bokkandoo yem. Sénégal du koo xamante ko am daa ñàkk ku ko jiite, déedéet, ñàkkunu ko, am nañ ñu fi ne mën koo jiite, ñàkkunu ko, te it duñ ko jéggaani ji. Loolu mu leer, doonul ñoo xamante ni dañuy toog di xaar 2024 jot, kooku président Macky Sall jógee, ñuy xaar ab gan gu jóge ca àll ba ñëw di ko jore. Déedéet, am nañu ko, ay doomi dëkk bi, juddoo ci dëkk bi, yaroo fi, màgg fi, di ay doomi sénégalais. Bu ko defee loolu moo tax ma ni tey naa wax ak presse bi, jël itam engagement bi may jël.
Xam naa ne gars yi ñu ngi xaar rek may wax tur bi. Waa, loolu, Serigne Babacar, maa ngi la ciy sant bu baax ci laaj boobu, ndax réew mi fi ne dafa toll foo xamante ni dafa laaj ab defaraat après 2024 continuer. Ñun ay doomi sénégalais lañu, juddoo ci dëkk bi, yaroo fi, màgge fi, musunoo génn réew mi. Fi la nu jànge, ginnaaw bi nu nekkee ci suñuy loxoy waajur ba toll ci dalum njàng, dem daara ñëwaat. Bu dee Cees gii, fi la nu juddoo, yaroo fi, màgge fi, suñu lépp fi lañ ko defee. Génn moom lenn rek lañ ci def, muy génn jàngi ak génn wuti liggéey, mu jéem a am lu nu terle ak sunu njaboot ak sunuy waajur, dellusiwaat toog. Amul leneen. Sénégal amuñu beneen frontière boo xam ne jéggi nañ ko dem fa dafa toog, wala ñuy yaakaar ci dëkk booba dara, wala ñu fay jéem a am lenn lu ñu fay wut. Sunu lépp Sénégal la. Ginnaaw nag arab yi dañ ni al aqrabul awla, lu gën a jige gën a yey. Ñun Sénégalais yi am nañ koo xamante ni wir na ne liggéey na ci réew mi loo xamante ni, wala am na xam-xamum doxal réew mi, yor ko yorin woo xamante ni ëllëg ci si biir du ñu ci am rëccu, du ñu ci am ngaañ, du ñu ci amit loo xamante ni lenn daf nu ciy dal lu dul jàmm ak salaam ak naataange. Te kooku du kenn ku dul président Idrissa Seck. Maanaam président Idrissa Seck mi nga xamante ni moom la Yàlla dogal mu nekk ci réew mii, di doomi sénégalais, di doomi Sénégal, dëkk ci réew mii di Thiès. Ñun waa Thiès nag sax mën naa ni, mën naa wax ci yéen, mën naa wax ci, mën naa bañ a wax ci yéen, waaye li ma bëgg ñu xam ko daal mooy yéen waa Thiès, jërut ñuy àddu di jëm ci yéen. Sénégalais yi laay waxal man, ndax Thiès li président Idrissa Seck def jëruñu fi répété, xam nañu ko, gis nañu ko, mi ngi fi ba tey. Sànceem yi ak yéeneem ci Thiès ba tey, ku fi mën di ñëw, ba ci ñii fi ne tey nekk ci maire yi, ci chantier président Idrissa Seck ci la nekk di njàmbaas di continuer yi rappelé. Kenn defagu fi dara lu bees. Ba léegi nii ci xam-xamu président Idrissa Seck ci la nekk di rappelé, di continuer dem. Loolu na leer. Kenn defagu fi lu bees, kenn indeegu fi loo xamante ni da nga ni lii maa ko sanc wala maa ko sos. Sosu président Idrissa Seck ba léegi ci la Thiès waa yi nekk di continuer. Léegi nag ki def loolu 2004 ba léegi, ban ko joxee loolu chantier Thiès yi, mu taxawal ko, ubbi Thiès, yaatal ko. Yàlla dogal Thiès ku ne gis na ni mu demee. Tey jii ku ne mi ngi daw di ñëw Thiès, soxlaawut a dem fenn. Porte yi ubbi na ko président Idrissa Seck, porte yooyu mu ubbi 2004 ba Yàlla dogal tey ñu nekk ci 2023. Nanu bàyyi xel ni du caagi nag ñun képp ñooy doxalal suñu bopp. Ñi nekk ci biti, waa diaspora bi, lancé leen appel, wax leen tuuti ni leen 2024 soreetut, 6 mois, 7 mois ci des. Nanu bàyyi xel, 6 mois, 7 mois du dara, mi ngi mel ni benn semaine. Ginnaaw at ak moroom ma da ngay toog ba yàgg ñun la at mi jeex na, mu gaaw ci yow mel ni semaine, sàkk ak 6 mois ay 7 mois. Yéen waa diaspora bi, ki gën ci yéen tama njortu yaakaar ko ni ginnaaw président Macky Sall mooy tax seenu mu nekk foofa mën a féex, na ngeen bàyyi xel bu baax ni du kenn ku dul président Idrissa Seck. Relation may na ko ko, xam-xamam may na ko, ak dalam may na ko, te it mag mu làmb ba daj bokkut ak gone guy làmbaatu. Gone guy làmbaatu te dajagut dara, bis bu nu ko dénkee réew mi, bala muy daj bay defar réew mi, boo moytuwul booba rëcc dina fekk jëf yi. Président Idrissa Seck, man de sama njàngat mu gàtt mooy gisatul ci àdduna luy fees bëtam, luy tax muy salfaañe wala muy def loo xamante ni dan naan lii bett nañu. Waaw, kawe na njort képp lañ ciy dégg, ndax loolu mooy sama gis-gis man. Di insister waat ci waa diaspora bi, ñu gën a bàyyi xel, rawatina nag waa M24 ñi nga xamante ni Yàlla dogal na nu mbooloo la nu xeex ngeen li ngeen di doon xeex, Yàlla def na ci sutura. Président Macky Sall nee na du dem, kenn déggatu leen. Lii nga xamante ni moom la président Macky Sall def fekk si leen ci muy jàmm ji, daa war a continuer. Ñu ngi leen di woo yéen waa M24 ngeen ak 24, F24 la, F24 nga xam di ngeen a jóg ngir fas yéenee taxawu réew mi, taawu réew mi, bëgg réew mi am jàmm. Dal googu nga xamante ni moom ngeen doon ak jàmmi réew mi daa war a continuer de, waaye wëruta doon loo xam dañuy dem ba 2024 président Macky Sall jóge fi, fitna di yeewuwaat. Fitna waratu la yeewu ci réew mi. Nanu xool koo xamante ni mag la te daj na lu ne ni teg ak la mu dajeel, dara feesul bëtam, musta déraper, musta def loo xamante ni dañ naan kii li mu def nu mu ko mën a defee. Ñu jël réew mi jébbal ko ko.
Jàmm jooju nga xamante ni yéen a ngi ko doon wut muy F24, ngeen delloo si waat seen xel ak kuréel yu mel ni yéen nag. Ñu ngi leen di ñaan njëkk ngeen booloo ñëw ñu ànd bootu ci ki nga xamante ni tey mooy sunu saas ñun waa Sénégal. Ñun waa Sénégal mooy sunu saas, moom lañ fi dese ci koo xamante ni 2024 bu ñu ca yeggee dina yóbbu réew mi fu kawe sunu njort, te mooy président Idrissa Seck. Loolu képp mooy li nga xamante ni daal ci gàttal, ndax am na ci loolu bu ma ko toppee ci kàddu man na maa yóbbu ci aal, ndax ku ne xam na man sama soññee ak samay kàddu damay aalu. Waaw, ndax waa presse bi am na ci ñu ma xamee aal, te aal boobu laay bañ mu dab ba ci biir kàddu yi. Li ci des liggéey la. Lancé appel sama ñoñ ñi nga xamante ni Yàlla boole nan ma ak ñoom, ñuy samay niti bopp, di sama mbooloom bopp, ñu fas yéenee taxaw xaar ma. Kàddu yi bu jàllee dinaa fas yéenee jug ak ñi ma war a àndal dem ci sunu kilifay diini ji, ñi nga xamante ni ñoom la Yàlla dénk réew mi ci jàmm ak salaam, ñu yor làmp Siraajul Muniir bi nga xam ni moom la lislaam soxla, dem ci ñoom wax ak ñoom, kenn ku ci ne, rawatina Cees gii ñu nekk, ëttu kër diine yi fi ne, fépp foo xamante ni Yàlla dogal na am pénc nga fa, kilifa nga fa nekk, am nante nanu, xam lante nanu, am lante nanu ak sa njaboot, danoonu dem wax ak yow, jóge fii dem ci tous les penc réew yi nga xamante ni rek ñu ngi ci Sénégal di ay kilifay diine, tàmbalee ko ci mboolem penc yi ñu xam ci réew mi yépp. Ndax ku ne xam ne ni xalifa yi nekk ci réew mi jàmm rek a leen tax a jug. Boobu ba tey jàmm la ñuy ñaan, boobu ba tey jàmm la ñuy artu ci réew mi. Kon bu Yàlla dogalee tey ñu toll fii, dinañu jug wax leen sunu candidat mooy président Idrissa Seck. Fii ñuy wax ak yéen itam, wax naa ko waxati ko, ñu bàyyi xel ni ndawu Thiès moo jug di wax. Président Idrissa Seck musuma jàkkaarloog moom bët ak bët, musuma koo jox loxo, xaw ma ko. Barki Serigne Touba. Doomi Thiès laa, dëkk Madina Fall gi, zone nord, yaroo fi, màgge fi. Ablaye Ndiaye cosaan mi ñëpp xam ci aar di sama waajur, mook sama baay bokk ndey ak baay. Kon bu Yàlla dogalee tey ma jug di wax, intérêt personnel la lu fa jox jiituwul, dara jiituwul. Xam nga lu jiitu mooy am yéene ci Sénégal yi, xam ne ginnaaw 2024 gi kenn képp moo nu mën a indil jàmm jooju continuer, tranquillité gi, continuité bi, kenn képp ci loxoom la nekk, te mooy président Idrissa Seck. Moo tax ma jug wax. Bu ko defee loolu daal ci gàttal, danañu jug dugg ci réew mi, wax ak réew mi, dëkk yi ñu war a dem danañ fa dem. Suñ mënee dugg ba ci diaspora bi, waa diaspora bi ñi ma waxal léegi ubbee ko samay kàddu, dugg fa def wax ak ñoom, ñoom ñëpp ñu xam ni 2024 ñëw na ñëwul, jige na jigewul, ñu bàyyi xel ni président Idrissa Seck bi président Macky Sall soxlaa bàyyi na lépp dem wuyu ji ko. Covid bi ku ne gis na li mu taxawee, lépp loo xamante ni luy tax jàmm am la. Leader yi ñu doon xalaat naan di diggante ak président Macky Sall ñagas ñagas cee am, bërët la def ba muy dem circonstance bi mu demee ñëpp ni nangam ak nangam, mais loolu lépp président Idrissa Seck laytaayee ko jàmm rek, asalaam gi nga xamante ni moom la ñu lislaam jàngal, te ku ne xam ne ni lu dul jàmm jàmm ko gën ni ma ko waxee. Loolu war naa tax ñun Sénégalais yi ñu delloo njukkal président Idrissa Seck, war koo delloo nag wax dëgg Yàlla raaye bi nga xam ne moom rek moom la dese ngir ñu jébbal ko ko, Sénégal gën a naat, gën a dox, gën a am jàmm, waaye gën a itam tranquillité gi mën a continuer, fitna bañ a yewooti. Waa Ahmad Bambali, Ahmad Bambali TSTV, ñu ngi lay ziar di la nuyu, di am mbégte lool. Sa laaj boobu it laaj bu am solo la, mooy daanaka ñi ci ëpp ñëpp ñu ngay toog di xaar di déglu seen président Macky Sall ku mu leen joxoñ ngir ñu dem ci. Waaye wax naa ko léegi ci biir kàddu yi, nee naa sama biir yi kàddu, li may wax man la concerné, du kenn ku ma wax loo ko dul man sama bopp. Man maay wax loo sama bopp ginnaaw bi ma amee sama ndigalul kilifa ba waxtaan ak moom mu orienté ma. Waaye loolu nga wax léegi dëgg la, ndax sëñ Bay Jaxate dafa am kàddu gu mu wax gu am solo, poète la woon di woykat, doonoon seexub Serigne Touba, dañuy am kilifaay li am solo, boo ko amee am nga solo, boo ko amul amoo solo, ku wéeruwut yomb ba max. Ñoom seen kilifa mooy président Macky Sall, ni nga ko waxee bi mu fiy nekk it wala avant muy wax di Yewwi Askan Wi, ñun Yàlla dogal na suñu féete ak moom ku ne xam na ko. Aw ñooñe ni itam di suñuy nit, muy ñi mu tabb ñenn ñi, ñenn ñi duñ fi ne di lim, waaw, duñ fi ne di lim, waaye bu ñu ci tuddee rek ku ci mel ni honorable député monsieur le maire Farba Ngom di maire Agnam, suñu diggante ak moom, moom bu seetaanee dina xam ñu xam, jërul di débat ndax loolu di saraak yooyu. Moom rek dama daan wax ni moom day tax na yàkkamti wunu, wala sax boo dee xool ya bëggunu sax di gis président Macky Sall, ndax sunu yitte ji mu nu jox ak wàccuwaay wi mu nu jox ak teraange ji nga xam seq dem nañ ba Agnam fee seeti ko. Kon loolu ci gàttal féete na nu moom.
Ndax bu àndut ak président, boo nit boo àndut ak, yaakaar naa li naan yaay boo ko bëggul doo bëgg njabootam. Te président Macky Sall moo leen boole njaboote ñoom ñëpp. Te ku ne xam na moom président Farba Ngom ni mu engagé woo président Macky Sall. Moom ak ku ci mel ni Ablaye Dieye ak ku ci mel ni Maodo Malick Mbaye ak ku ci mel ni ñooñu ñëpp di suñuy nit bopp, duñ fi ne di Mamadou Lamine Massaly mi nga xam barki démb la dem ci moom. Ñoom ñëpp du fi ne du tudd suñuy nit lañu. Waaye nag al aqrabul awla Bamba. Arab bi dañ ni lu gën a jige gën a yey. Keneen kun nu joxoñ mën naa doon ab jàmbur ci ñun. Waaye président Idrissa Seck, ñun Ceesuwaay yi, ñun Sénégalais yi, ndax boo nee Ceesuwaay yi day mel ni da nga koy tënk, da nga naan Sénégalais yi rek, mooy ñe ne ca diaspora ba, ñi nekk ci réew mi ak doomi Cees yi fi yewwoo, xam nañu ni ñoom bu wér ni lii ki nangoo ki nanguwul moo la gën a xam ni kenn képp moo yor xam-xamu mën a doxal réew mi fi ñu toll nii ak 2024 jëm situation bi, ki ko mën a régler ba taw ju jib, pënd wi du jugaat, jàmm ji mën a continuer, tranquillité gi mën a continuer, du kenn ku dul président Idrissa Seck. Loolu rek la. Ñun nag loolu rek a tax ñu jug. Du caagi ni dàq ak mbokk wala du caagi ni wala nangam. Doomi Cees la, di doomi sénégalais, dëkk ci dëkk bi, am xam-xam bi, réew mi di ko naw ko lool, bitim réew bu fa demee ñu koy yàkkawliku. Olof yi nag dana am baat bu gàtt ci laay daane la, mooy am mbir te xamoo ko, ñàkk ko te xam ko saxoo ko gën. Loolu la olof yi di wax, dañuy am mbir te xamoo ko, ñàkk ko te xam ko saxoo ko gën. Waaye ñun loolu bu mu dal ñun waa Thiès, bu mu dal ñun waa Sénégal, nanu góorgóorlu xam li nu Yàlla jox te mooy président Idrissa Seck. Ñu jël 2024 bu Yàlla dogalee ñu yegg ak jàmm ba war a jébbal réew mi ki ko war a yor, bu nu mooy kenn ku dul président Idrissa Seck, ndax moo mën a indi jàmm ji. Li wér na ma ne bu nu déggantee dina ma ci fekk si moom président Farba Ngom ak ku mën a doon kii ma teg ku nite te xam fi Sénégal jëm ëllëg, xam ni mag mi jàpp ba téye dal bokkut ak gone gi làmbaatu, dinañ xam ne kenn képp moo jag ci réew mi 2024 mu doxal ko, mooy président Idrissa Seck. Engagement bi ma jël dama koy natt. Yàlla buy defar day mel ni kuy yàq. Yooyu nga fi wax yépp, nit wut na ay at. Président Abdoulaye Wade ñaata at la laaj, ñaata at la xeex bi Yàlla dogalee mu war a jot? Dafa yomb de. Na leer, loolu dafa war a leer. Nanu xam ni président Idrissa Seck mi naan loolu bokk na sax ci li ma gën a fàtte. Ceesuwaay yi ñu yeewu bañ a déglu ñu naan leen ay dafa jeexal ak dafa nangam, tey la gën a taxaw. Na leer, loolu na leer. Xam-xamu président Idrissa Seck tey dafa gën a taxaw, gën a mën a yor réew mi. Ay nitam tey la ñu gën a taxaw, ñàkkul kenn. Na leer. Yii ñuy wax ñëpp da koo ñàkk, génn fi benn tàllal loxo. Yim fi génnoon ni damaa soxla, Cees waaye xaaruñu sax muy dem di mu leen koy laaj, ñoo ko ko jox ci xol bu sedd guy. Mais yii nga xamante ni wax nga ko mel na lu ñàkk te ñàkkul, daa toog xool aw ñoñam nu mel ak askan wi ba ñooña demee, xëj na lan woon askan wi, loola moo tax li ko dal dal ko, waaye taxul mu ñàkk dara. Nanu bàyyi xel loolu. Ñiy yëy suñuy nopp ak dinu ñuy terroriser, xaw ma terrorisme la, terrorisme lañ koy xaw ma, ñu bàyyi xel ni président Idrissa Seck fa mu newoon démb ci kàttan, fa mu newoon démb ci doole, fa mu newoon démb ci bayre, fa mu newoon démb ci mën a taxaw ngir réew mi mën a am jàmm, ngir réew mi mën a doxal réew mi, tey la gën a nekk, tey la mbooloom gën a nekk ci gën a man mosuma ànd ak kenn ci benn, man mos bokk ci ginnaaw président Macky Sall gi taxaw fii di politique nit ak xataraa yoo ko tàccoog yuux. Kenn képp moo musa dajaleel presse, da jaral dajale presse di wax ci moom, te mooy président Idrissa Seck. Yéen site yi yéen may seetaan, journaliste yi yéen a ngi nii, VAR yéen a ci gën a gaaw. Ban VAR ngeen may yóbbu bu ngeen may tegal conférence de presse bu may taxaw di wax ci benn leader? Musta am. Na leer, mi ngi doog a am fi réew mi toll tax nag ma génn wax engagement bii ma jël. Te nag sama wax du bari fi ne nii, cooli ku ne mën naa doon sa bu ma neexoon jël benn site wala benn kii toog sama ruq sama saal rarara xataraayu, mais lii du gaawaat de, benn yoon rek lay doon. Man daal ci gàttal sama leader laa roy ci loolu, muy président Idrissa Seck. Li nu koy faral di wax ndaamal Kajoor gi, bu xësee ba wax ren balaa waxati déwén. Foofu laa tënk samay kàddu di wax ne ci gàttal, yéen waa presse bi, mouvement bii ngeen dégg léegi ma wax ko, dafa am bu taxaw boo xamante ni moo may gunge, muy Bennoo Ànd Defar Réew Mi. Mouvement bii may taxawal fas yéene liggéey président Idrissa Seck, Bennoo Ànd Defar Réew Mi la tudd. Nañ ci bàyyi xel, bokkut ak fondation Njariñ li nga xamante ni man maa mën nañ ko jiiteel, ay nit nekk ci ginnaaw di ay kilifa, ñooñu dugaluma leen ci politique bi. Waaye Bennoo Ànd Defar Réew Mi nag moom, na leen wér ni mooy tur wi nga xam ni mbooloo min fas yéenee àndal, fas yéenee dox jëm ca 2024, jébbal président Idrissa Seck Sénégal. Mbooloo mi noonu la tudd, muy mbooloo Bennoo Ànd Defar Réew Mi. Di ci woo mbooleem nag Koo xamante ni leader politique dëkk Thiès, moo xam nga nekk ci état fi ne toll nii, moo xam nga ñàkk cee ne, moo xam nga yor ndomb ak tànk, moo xam nga ñàkk a yor ndombay tànk, ñu ngi lay woo ci bennoo bii ñu woote ànd defar réew mi. Di wax nag ñun ñi nga xamante ni Yàlla dogal na, ndax dugg nañ ba pare, ki dugg ba noppi moom faaw mu boole ñëpp bopp buy wax boole ñëpp. Sëñ Babacar, mooy yéen waa réew mi, ñun ñi nga xam Yàlla boole nañ nag président Idrissa Seck, tàmbalee ko ci monsieur le ministre Yankhoba Diattara, nanu ubbi suñ porte yi, bu nu tëj, nanu ko ubbi. Kilifa kenn du ko dar, da nga koy darle. Porte yi nañ ko ubbi, ku bëgg a ñëw na ñëw. Ubbi porte yi, xam ni ki nu fas yéenee jox réew mi, président de la République tous les Sénégal la war a doon. Doonul koo xamante ni rek daa nekk Thiès, ñun waa Thiès ñu war a ngemb rek jox ko. Déedéet, Sénégal yi yëpp lay woo. Leader ba ne Tamba, leader ba nekk Fatick, leader ba nekk Kaolack, leader bi nekk Dakar, leader ba nekk Ndar, leader bi nekk tous les Sénégalais ba ca nekk diaspora ba, maa ngi woo ñëpp ci lii nga xamante ni tey fa tabaarakallaahu moom laa fas yéene ànd ak président Idrissa Seck liggéeyal ko ko, muy bennoo ànd defar réew mi. Loolu daal mooy sama kàddu gu mujj di wax ne maa ngi ci woo ñëpp, bàyyiwuma kenn. Waaw, déedéet, joxuma kenn baaraam. Xam nga ñu baal ma, joxuñu ma kenn baaraam, tudduma kenn itam, waxuma wenn tur. Dama ni danoo jëm ci at wala ay weer ci kanam tuuti, muy 2024, war a jël réew mi jébbal ko koo xamante ni du koy làmbaatu, koy làmbaatu, ndax pëccëxoo gi day bari fi ne nii, fi ñu jëm ñi pëccëxoo gi day bari. Ma bëgg pëccëxoo googu bañ ñoo yóbbu ñun Sénégal yi nga xamante ni bëgg nañ ëllëg jàmm am, bëgg nañ tranquillité am. Bu nu pëccëxoo googu yóbbu ba képp ku jug tàllal loxo bi ñu ni diw moomu la ñu àndal, nanu xam ki nu Yàlla jox te nu am ko démb tey doog a ñëw, muy président Idrissa Seck. Loolu moo tax ma wax, waaye waxuma kenn koo xamante ni laaj nga te waroo laaj, wala ko war a jox te joxuñu la. Dama ni ki yor xam-xam bi, yor capacité bi, yor dayoo bi, ki nga xamante ni yor na dal gi, war koo doxal ëllëg 2024, Sénégal mën a continuer, jàmm ji mën a continuer, chantier yi mën a continuer, développement bi mën a continuer, lépp mën a continuer, du kenn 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 ku dul président Idrissa Seck. Ñoo topp ci président Idrissa Seck, jiital ko. Ñoom benn cër rek, mbooloo mënu koo séddoo, kenn koy séddoo. Li jaar ci président Idrissa Seck ak li mu def ci réew mi, ñoo ñu def asaka ja yàggaguñ ca, xalaatuñ ko sax, pënd ba sax dabaguñ ko ci président Idrissa Seck. Koo mën a tudd ci Thiès gii muy leader boo xam 2024 war naa tàll loxo, nanu doon wenn say benn mat, benn mat su daw, maanaam des koy defee xamuk taal rek. Boyalkat yi bu ñuy boyal, matt yu ndaw yi la ñuy damat, fexe koo boyale ca dóom ba lay mujj. Bu këriñ nga tàkkee ba nu taal taal bi ba matt yu mag yi tàkk, ñooy ñoral cin li, ñoo koy baxal, ñooy defal lépp ba yëpp si sotti. Matt googu nag du kenn ku dul président Idrissa Seck. Sénégal daal bu nu bëggee togg gi nga xam président Macky Sall Yàlla dogal na togg na ko ba yàq ko, yàq na lépp, allahu akbar, ba yàq ko teg ñu raxasu war a dugal suñu loxo. Waaye yooyu buñ ci xëpp suuf, nanu booloo ñun leader yi, ñun ñëpp, yéen leader yi yéen, ndax man ab soññeekat laa rek di dongo fas yéene doon bàyyi faalub président Idrissa Seck ci bennoo ànd defar réew mi. Duma ci njiit, ab dongo laa ci di bàyyi faal, fas yéene laxasaayu rek liggéeyal ko ba mu am ndam ci réew mi, foofu laa jëm.
Fooy jëlee alal bi nga nar a defee tournée bi Sénégal?
Mais réew mi boo waxee ñu ne alal.
Mais Sénégal kat ak diaspora daal laaj.
Moom laay wax, mais dama ne alal baax na lool, waaye alal yëga ko dàq ak ngor. Am na ci ñu am dañuy wax ni nit des na ko booleeg alalam toroxal, des na ko booleeg darajaam toroxal, des na ko booleeg wërsëgam toroxal, des na ko booleeg sax kàddoom toroxal. Waaye ab yar ak ngor, nit du ko am mukk ñu koy toroxal wala ñu koy wàcce. Nanu bàyyi xel di jiital lii, àdduna la yem. Dafa laaj moyen, waaye loolu Yàlla dogal na ginnaaw kàddu gi jib na te engagement bi bi ñu ciy dugg duggewuñ ci neen. Loolu ñu ci dugge ba Yàlla dogal ngeen daje fii tey jii, lii jàll ci jàmm, loolu mooy continuer ba leen bëgg lépp sama borom defal ñu ci tawfeex ñu am ko.